Serigne Khadim leeral na lu am solo, daanaka historique wu histoire bi ak jafe-jafe yëpp andiwaat na ko, macha Allah, ba ku ko xamutoon te doo ko seetaan émission bi tey mën ngaa comprendre kon mbir yi fan la bàyyi ko ak lan moo ko waral. Loolu lu am solo la. Pour rappel, juif yi dañoo yàgg am doole ci kaw suuf si, suñ borom da leen a yàgg a beral loxo ci kaw suuf si. Boo demee tey jii, tudd na ko sànq, États-Unis, ñoom 10% rek lañ fa, mais buñ la voteelee yaay faloo. Waaw, te 10% lañ fa. Kon bul xam seen puissance fan la toll foofu, te biir États-Unis bokkut ak biir Israël. Loolu day wane kon doole ju ñu am ñoom ci àdduna bi, doole ju ñu am ba noppi nekk population bu ndaw ci kaw suuf si, nga xam ne bëriwuñ, moo waral tey ñu mën di def lu leen neex ci kaw suuf si te benn réew du wax, ñëpp far leen. États-Unis far leen, koy pays occidentaux yi far leen, ñëpp far leen. Lii ñuy def, massacre yi ñuy def.
Lan moo waral loolu? Ndax dañoo bari xaalis?
Ci laa jëm. C'est-à-dire massacre yi ñuy def ci kaw suuf ci Palestine nii, di rey ay xale. Am na benn footballeur boo xam ne bu ko am ay valeur la, ku ñuy wax Lionel Messi. Ñoom bëgg waroon nañoo jouer football entre Argentine ak Israël ci benn match amical, waaye Lionel Messi daf ko gàntal ne leen yéen da ngeen di rey ay xale ak i jigéen moo tax ci biir Palestine. Te kooku du musulman, footballeur la rek buy football. Donc loolu dafay wane kon ne li ñuy def ñoom teguwut ci aw yoon te ñëpp xam nañ ko. Léegi nag lan moo waral àdduna bi ñëpp noppi ci di seetaan? Mooy lobbying. Solos lobbying mooy dellusi, parce que ñoom am nañ doole sur le plan économique ci àdduna bi. Réew yu baree bari téye nañ fa lu bari tey, ba kenn ku nekk jàpp nga ne intérêt yi nga am ci Israël tey tax na doo mën a jël yenn position yi contre ko. Rawatina itam jullit ñi ñàkk ay taxaw ci àdduna bi léegi, lu mel ni réewum Palestine. Jaadu woon na tey nga dégg Arabie Saoudite def déclaration bi mbir yi amee, taxaaluf ma Palestine. Jaadu woon na nga dégg Iran, ñoom macha Allah ñu ngi taxaw, waaye jaadu woon na nga dégg Qatar. Pays musulman yi nga xam ne dañoo am doole yépp tey, bu ñu booloo woon jël seeni doole soutenir Palestine, kon mbir mi du yegg si fii te du demee nii. Mais malheureusement tey bu fekkente ne Arabie Saoudite, sa sécurité yow, sa sécurité sa biir réew, bu ñëwee fekk fa ay base militaire américaine, loolu kooku mënoo wax leneen lu dul lu neex américain yi, ndax ñoo yor sa sécurité tey. Te ñooñu boo demee ci seen biirum réew, ña fay ay juif, ku ñuy voteel yow yaay faloo. Kon Arabie Saoudite mënut a moom boppam. Yeneen dëkk yu baree bari noonu, muy Qatar, muy dëkk yu baree bari. Loolu kon dafay wane seenu ñàkk taxaw. Waaye tey jii lii Cheikh Mouhamadul Mountakha def, nga xam ne jël na ab dund dimbali leen. Boo xoolee vidéo bi ñu teg, di nga ci gis ci ñu bind ko en rouge ci suuf, bind ci ne at taxaaluful watani li daamil qadiyatil filistiniya fii Sénégal. Ça veut dire union ou alliance pour soutenir la cause palestinienne au Sénégal. Loolu lay signifier booloo pour taxawu waa Palestine fii ci Sénégal. Kon ñàkkul ne am na mbooloo moo xam ne ñoom ñi ngi fii ci réew mi, soit di dajale ab dund wala di dajale dara pour di leen ko yóbbu, ndax loolu lay nuru. Boo xoolee bande bi, boo ko jàngee, loolu nga ciy sentir. En tout cas loolu lañ bind ñoom ci kii bi. Léegi ñu mel noonu ñoom tam foog ñu affiché wu, am ay contact, nit ñi contacter leen, ñi am seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm te yéene ko waa Palestine, bëgg leen koo jàppale, mu jaar ci ñoom. Parce que mel na ne kon ñoom lu jaar ci ñoom dina yegg, parce que ñii fi ñu taxaw, reportage bi biir Palestine la. Nga gis dund bi ñuy wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen jàppale, la xalif général des mourides. Kon fi mu jaar ba àgg foofu aw yoon la, te bu njëkk lii yombutoon jamono yi ci ginnaaw. Dugal fa ab dund kenn mënu ko woon, dañ ko doon tere, dañ leen embargo woon et tout. Loolu day wane ne kon c'est-à-dire ñoom war nañoo mën a gën a ubbeeku bu baax ci réew mi, ba jullit yi yëpp ñi ci bëgg a jàpp ak képp kuy doomu aadama bëgg cee jàpp, jàppale leen ci. Ñu ñaanal nag Sëñ Muntaxa, lii yàgg na koo def. Man damay wax ne mooy amirul muminina. Moom mooy ki nga xam ne kilifteefam dafa darale fépp ci jullit yi ci àdduna bi. Gis nga ko ak waa Turquie, gis nga ko ak waa Maroc, gis nga ko ak waa ñu ne waa fii ci réew mi, ñi nga xam ne tey jii gis nga ko ak waa Palestine. Loolu day wane ne Sëriñ Muntaxa moom nekku fi, maanaam xalifatullahi fil ardi la. Dafa toog ci kaw suuf si waaye wutu fi suñu borom. Lan la suñu borom waxoon? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, mooy irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa yi. Yërëm leen ñi ci kaw suuf si, bu ngeen leen yërëmee ka ca kaw asamaan si te tiim leen, boole leen moom yërëm leen.
Macha Allah.
Kon mënut a ñàkk ku mel ne Sëriñ Muntaxa, taxawaay bi mu am Ñu ñëpp war koo ñaanal, ndax wa ammaa maa yanfa'u naasa nag fa yamkusu fil ardi de, sëñ bi.
Dëgg la.
Wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi wa amma zabadu nag fa yazhabu jufaan. Kon sëñ Muntaxa nañ ko ñaanal mu yàgg fi téwér, mu doon njariñ lu sax dàkk ci kaw suuf si. Yàggam fi suñu njariñ la ñun ñëpp te njariñu
Jërëjëf Sëriñ Bousso, soxna Adi.